Axlaax sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér, di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seen bëgg. Mbokk yi safoo seen émission bu mag bii di Jërëjëfe Bamba, nga xam ne ñoo ngi koy amale fii ci Océan FM altine bu jot jàpp alxames, seen mbokkum taalibe daan ko def muy Serigne Bàcc Massamba Faye. Yàlla dogal tey jii nag ñu wuutu ko fii, mu ne ci ay yitte rek yabal ñu ñun ay dongoom, ñu nar a feggoog Imam Cissé, nga xam ni wax dëgg Yàlla àllarba te àllarba bu jot moo fi nekk bégal mboolem jaam ñi ci waxtaan wu am solo wi nga xam daana ko seq ak sëñ Bàcc Massamba. Kon moom la ñuy feggool tey. Imam, ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax.
Cheikh Seck Mexique. Auzu billahi samihi alalim min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul huqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala almabhuusi rahmatan lil alamin, sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi ñuy déglu ci seen rajo Océan FM 98.7, kàddu gi bàyyi ko fii ci Dakar. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dellu si waat ak yéen seen émission bii di Jërëjëf Seexul Xadim. Di leen nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyo bi alxalifatul am li taifatil muridiya, Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool.
Amiin.
Di ko ñaanal mboolem xalifa sénéro yi nekk ci réew mi yépp, waaye di ko ñaanal sunu jëwrin Alhaji Mbàkke yu fay, Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir ak naja. Di ko ñaanal sunu directeur Sëriñ Abdallahi Diop afisahullah, waaye di ko ñaanal mboolem animateur ak animatrice yu nekk ci Océan FM, di leen ñaanal ñoom ñëpp tawfiix ak taysiir ak naja. Di ñaanal ñi nekk ci technique bi te Serigne Souleymane li nekk ca bopp ba, moom Serigne Saliou. Di jaajëfal soxna Ndey Màgget mi nga xam ni moo jóg léegi ñu toog. Sëñ Seex, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara bu baax.
Jërëjëf, maa ngi lay fay.
Di am kontante lool di ànd ak yéen ci émission bi di Jërëjëfe Serigne Touba, muy émission boo xam ni lépp mi ngi dellu ci diine rek ak lu aju ci diine. Kon xam naa du ñu def lu dul rek di jaale mbokk yi nga xam ni am nañu ay mbokk yu wàññeeku. Yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen.
Amiin.
Am na sunu yaay joo xam ni fële ca Malika, soxna say mbergaan. Démb lañ ko yóbbu Touba, tey ji lañ koy saraxal ca Malika.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy jaale njaboot gi yépp, Sëriñ Mor Caam ak Saxir Caam ki ñuy wax Caamaas te mu nekk ci TFM, yaayam démb la wàcc liggéey. Kon ñu ngi koy jaale waa Malika gépp, waaye di ko jaale umma islamique yépp. Maam sëñ Seex, di ndokkeel ak a mititlu la xew ca Palestine.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Di massawu sunu mbokki jullit yi nga xam ni ñi gëmul Yàlla yépp ànd nañu d'accord ngir dal ci seen kaw, di fa rey ay bakkan yu dul jeex suba ak ngoon. Jullit yi nga xam ni tey ñoo waroon a taxaw ni loolu du fi amee. Jullit yi mel ni dañu nekk rek ci seetaan ñuy rey seen mbokki jullit ci anam bu ñaaw, anam boo xam ni bu doy waar la. Waaye nag duñu comme ñun mënuñu lu dul ñaan, te ki ñuy ñaan mi ngi ñuy dégg te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla na teggi tiis woowu ci waa Palestine.
Amiin, amiin.
Yàlla na ña nga xam ni ñàkk nañ ci seen bakken, sunu borom jéggal leen, yërëm leen, tàbbal leen ca àjjana. Waaye ñi nga xamante ni nii ñoo ca am ay gaañu gaañu, ñoom itam yal na ñu wér ba dellu ci seen njaboot.
Waaye ñi nga xam ni ñooy dal ci seen kaw, nga xam ni lu ëpp 50 at ak nangam, Israël mi ngi koy dal ci kaw Palestine, di nangu seen suuf, di rey seeni nit, xañ leen jàmm, xañ leen lépp. Yàlla mi nga xam ni mën na wëlbati mbir, Yàlla na wëlbati seeni mbir ba may leen jàmm, ba ñu tala jaamu Yàlla, tala liggéey, te xam ni lu dul jàmm, jàmm rekk ko gën. Kon Yàlla mi nga xam ni mooy salaam, Yàlla na fa def jàmm, Yàlla na fa def loo xam ni dinañ dem ba di ko fàttaliku, nit ñëpp di dund ci jàmm. Kon sëñ Seex, ma delloo la kàddu gi ba ci kanam ñu door a dellusiwaat, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf imaam ci nuyoo bu matale boobu ak loolu nga saraa ci Palestine, nga xam ne wax dëgg Yàlla nañ fay def jullit yi ñaaw na lool. Yal na Yàlla teggil leen nattu boobu ci barki Sëñ Tuubaa, ndax sunuy mbokk lan, sunuy mbokk jullit lan, ñoo bokk diine. Kon rafet na ñu ñaanal leen. Ginnaaw mënuñoo dem foofu xeexi jàppale leen. Wax dëgg Yàlla sunu kàddu gi leen am. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla wallu. Yàlla na leen Yàlla génne ci xat-xat yi nga xam ne moom lañ nekk. Ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin, amiin.
Waaw, bu ko defee ñëpp ñi ñuy déglu tam ñu ñaanal leen rek. Ñoo ngi siyaar bu baax sox Serigne Souleymane Ly, moom Serigne Saliou mi nga xam ne moo ne ci xarala gi. Waaye ni nga ko waxee léegi, di siyaare soxna Ndeye Maguette Fall, moom sëñ Modou Fallou Fall mi nga xam ne moo wàcc kàddum léegi. Andil na ma fi ndekki de, imam. Yow di nga lekk fonde?
Waaw, xam naa moom.
Fonde de la ma indil. Ndeye Maguette moom.
Dama yaakaar dafa defoon ni Cheikh Seye ngi fi nekk rek.
Waaw, loolu laa yaakaar.
Moo tax mu andil la ko, waaye xam naa da nga koy denc ba boo jëlee pause rek.
Daal di koy barkeeloo.
Daal di ci barkeelu, ndax teraanga kenn du ko delloo.
Ci wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Xam naa ni teraanga moom kenn du ko.
Fonde bii sax daa mel ni fonde mboq la.
Du ko delloo.
Macha Allah. Macha Allah, imam. Mu am tomb bu am solo boo xam ne tàmbali woon nga ko yàgg sëñ Bàcc Masamba àllarba bi weesu. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci wooteeg di ci wax ni doyaluñu ci tomb bi. Mu doon lu ama am solo loo xam ne tàmbali woon nga ko. Muy yonent bi, nan lañ ko war a toppee, ak it ay jikkoom, nan lañ ko war a royee. Loolu nag imam, doon na loo xam ni saa su nekk war nañ koy fàttali jullit yi. Ndax kii nga xam ne moom la ñu Yàlla royloo, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa yoroon jikko yoo xam ni jikko yu tedd la. Ba sunu boroom daal di ko ci tagg, ndax sunu boroom taggu ko ci juddu, Te taggu ko ci ay maam, taggu ko ci ay alal ak ay dara.
Ci juddu.
Waaye jikko ji rafet ji mu daan jëflanteeg nit ñi, moom la ko sunu boroom taggee woon. Bi nga xamee ni it sunu boroom jox na ko maanaam lislaam ji, mu jiite ko, jiite saxaaba yeeg yooyu yëpp, jikko ju rafet la ànde woon ak ñoom. Ndax bari na ci ñoo xam ni dañoo demoon ba sopp yonent bi, sopp goo xam ni jikko ju rafet a taxoon. Waaye du ay baatin, du ay dara. Waaye maanaam alaaqa yu rafet yu ma noonu ak ñenn ñi, ak jikko yu rafet yoo xam ni daana ko jëf ak ñoom. Ba moo tax mujj gi ñëpp dañ ko soppoon. Ndax am na benn xisa bu siiw bu ñuy faral di nettali. Am ku ñëwoon ci yonent bi di ko xool rek. Yonent bi di ko xool ba mu yàgg ni ko: "Yow de yaa ngi may xool rek." Daan ni ko: "Lu waral sa xool yu metti yi?" Mu ne ko: "Man de dama laa bëgg lool." Ndeysaan. Bi ko yonent bi laajee ba mu tontu ko loolu, mu ne ko: "Nit ku nekk yàgg nga bëgg yéene àndandoo ca aljana." Xam naa di nga ñu ci ñëwal incha Allah.
Incha Allah.
Ndax loolu cofeel googu mu am ci moom ba wax ko ko, moo lay wane ni jikko yu rafet yi nga xam ni moom la ko sunu borom dëxaloon. Sëñ Tuubaa bari na xasaayit yu bari yoo xam ni daanaka wax na ci ay jikkoom. Ñaan na ci it ay jikkoom. Daa mel ni am na bayit boo xam ne bu siiw la. Mooy wahab lana makaarimal axlaax maxa tahabubin bila shiqaax. Muy bayit bu am solo bu nekk ca Matlabu Shifaa yi. Ak yeneen yu bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa tagg na fa ay jikko yonent bi ak ay meloom ci biir Jazbul Xuloob sax. Ba tax na loolu waras na ko waxtaane bu baax a baax a baax a baax. Kon bu ko defee ñu jox la rek nga daal di tàmbali waxtaan wi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Seex. Dafa mel ni sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wa salaam.
Moom géej la goo xam ni amul tefes fu mu yem. Ay jikkoom yu rafet Moom la ñuy Yàlla sant ñu roy ko ci moom.
Ndeysaan.
Xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu Yàlla ne roy leen ko, ndax mooy royukaay bu rafet bi. Ndax roy moom ak romb mooy waru garu jullit.
Dëgg la.
Fu mu gis lu baax daf ko war a roy. Ay fu mu gis safaan daf ko war a romb. Kon roy ak romb ñooy waru garu jullit.
Dëgg la.
Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa amee woon jikko yoo xam ni, comme niñ ko waxee ci émission bi passé, mooy jikko yi Alquran. Soxna Aïsa radiyallahu anha, biñ ko laajee ni ko lan mooy jikko yonent bi, Dañuy mboolem jikko bu baax bu Alquran di wax rek mi ngi ci yonent bi.
Salaatu wasalaam. Alayhi salaatu wasalaam.
Waaye bépp jikko boo xam ni islaam a ngi koy ŋàññi rek, yonent bi amu ko.
Dëgg la.
Mu nekkoon ku dal,
Ndeysaan.
ku mën a muñ, ku amoon écoute di déglu ñépp, waaye feesoon dell ak yërmande.
Ndeysaan.
Ba boo jëflanteeg moom dootoo bëgg a tàqalikoo ak moom. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala di ko xool ba yàgg, mu ni ko: walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lan faddu min awlik fa'fu anhum wastaxfir lahum wa saawirhum fil amr wa iza xazamta fa tawakkal ala Allah. Yàlla di xool Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàgg, mu ni ko: wallaahi, boo nekkoon boroom xol bu xat, nit ku iñaan koy fayantoo, sa kippaar dina wéet.
Wallaay dëgg la.
Foo toog kenn du fa nekk. Waaye sa mbaax ak sa yaatu ak sa wàcce sa bopp ak nu ngoo déglu ñépp ak yërëm ñépp tax na tey foo toog ñépp wër la. Ku la miin dootu bëgg a tàqalikook yow. Ku la gis faaw mu bëgg la, ndax jikko yi nga xam ni moom la ñuy tudde makaarimul axlaaq mu nekk ci yow. Xam nga sëñ Seex, li gën a jafe muy ñett yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Dañu sil man xataxaka, waxti man aramaka, waxsin ila man asaa ilayk.
Waaw. Te
Yonent bi nee nag ku la dagg nanga ko jokk.
Salaatu wasalaam.
Nga loolu yombul, nit ku la ne bàyyi naa la te xamoo loo ko def, nga ni ko man yaa ma mën a bàyyi waaye man mënuma laa bàyyi.
Ndeysaan.
Loolu ku Yàlla dimbaliwul doo ko man.
Dëgg la.
Mu ni waxti man xaramak, koo xam ni buy séddale doo am yow, booy séddale tàmbuleel ci moom. Loolu it jikko yaaram la, yombut. Koo xam ni leer la na ni buy séddale yow doo am, waaye yow booy séddale ci moom ngay tàmbulee.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ni ñetteel bi nag, waasin ila man asaa ilayk, ki nga xam ni fu mu xame lu ñaaw mi ngi koy wax ci yow. Nee na foo xamee lu rafet rek wax ko yow ci moom. Ñetti jikko yooyu buñ ko royoon ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, doon na doy sëkk sunu dund. Ñuy dund dund boo xam ni dund bu dal lay doon, dund bu rafet lay doon, bu ànd ak gëm Yàlla ak wóolu ko ak dégg ndigalu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jokk ku la dagg, moo xam mbokk la, moo xam xarit la, moo xam dëkkandoo la, moo xam ku mu mën a doon. Loolu su fekkente ni nit ki daf la ni dama lay bàyyi, nga ni ko yaa ma bàyyi waaye man mënuma la bàyyi, bu yàggee rek dana la topp, dana la bëgg.
Dëgg la.
Su fekkente ni nii daf lay xañ, yéene wu la dara, waaye loo am bokk kook moom, bu yàggee rek sa xarit lay mujj doon. Koo xam ni tam wax ju ñaaw foo ko déggee rek daanaka ci moom la jóge jëm ci yow. Waaye fu mu déggee lu rafet nag ci yow la jóge, boo yàggee it day mujj rek topp la ci sa lu rafet loolu.
Kon bu ma la déggee imaam, nit bu ñaawalee jëm ci yow, da nga war a rafetal
dangay war a jëm ci moom. Waaw.
Damaa mës a dégg sëñ Abdou Karim wax wax ju am solo. Nee na nit lépp loo def mu rafet, jàppal ni boo ko defutoon mu ñaaw.
Mu ñaaw.
Waaw, léegi nag mooy li nga wax. Nit bu fekkee dafay ñaawal saa su ne di jëm ci yow, yow del rafetal di jëm ci moom.
Di jëm ci moom.
Bu yàggee mu am kersa.
Xam nga dañuy wax ni attakalub yuhdi ila kasratil kilaab. Xajante.
Waaw.
Day tax xaj yi bari rek.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dangaa xaje tey nga xam ni maa la gën a xaje.
Waaw, ay xajey bari rek.
Xaj yeey bari rek. Dangaa dof tey nga xam ni maa la gën a dof, dof yeey bari rek.
Dëgg la, dëgg la.
Dangaa iñaan tey nga xam ni maa la gën a iñaan. Dangaa réew tey nga xam ni maa la gën a réew. Loolu du jikkoy jullit.
Dëgg la.
Du jikko yoo xam ni yu ñu nàmpe la ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni moom daf ñu jàngaloon teggin ak worma ak yërmande. Xam nga Sëriñ Tuubaa boo demee ci Nahju Qada Alxaaj, day wax ni worma wala teggin ab yar. Ngi ñaan Yàlla ni ko na nga def mag ñi yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi itam mag ñi yërëm leen. Ndaw bu joxe cër mag, mag yërëm ko rekk, seen ànd dana mën a rafet. Waaye mag bu yërëmul ndaw, ndawit joxul cër mag, seen nekkin day xaw a doy waar.
Daa mel ni Sëñ Tuubaa andi na ko ci Matlabu Chifaay bi ma doon wax.
Waa, andi na ko ci Matlabu Chifaay, andi na ko ci Nahju Qada Alxaaj.
Dëgg la.
Andi na ko fu bari sax.
Fu bari, waaw.
Waaw, parce que nit ku nekk da nga am sikk. Sa sikk boobu daf la war a doy. Sëñ Tuubaa dani boo xoolee sa sikki bopp, dana la doy sëkk ngay xool sikku jàmbur.
Dëgg la.
Nee na boo xoolee ba Yàlla dimbali la yow ba amoo sikk, nee na nag foofu nga war a def itte, foofu nga nekk ba amoo sikk, nga def sàmm ko, taxaw fa, góorgóorlu ba doo am sikk.
Lu jafe ngoog de.
Bàyyi sikku jàmbur yi.
Dëgg la de.
Waaye loolu lépp li koy maye mooy makaarimul axlaaq yi nga xam ni sëtam bu tedd bee di Cheikh Abdul Karim Mbakke moom Serigne Mouhamadul Fadal làmboo na ko, woo mboolem jullit yu mu àndal ci jaamu Yàlla, ñu làmboo jikko yooyu ba boo nee Serigne Abdou Karim rek ñu ni la makaarimul axlaaq.
Waaw.
Kenn ku nekk ak la la Yàlla cëral, la la Yàlla may, la la Yàlla sédd. Cheikh Abdou Karim nag, Yàlla moo ko sédd, may ko li ñu tuddee makaarimal axlaax.
Moom sax imam day faral wax wax ju am solo. Nee na nit ñi li ñuy xewalee dara def ko phénomène. Jékki-jékki xewal dara benn nangam. Nga xam ni saa su nekk Sénégal da ngay jékki-jékki ñu xewal benn wax wala benn mbir. Nee na léegi ndax jotul ñu xewil mbon xewal mbaax. Ñu ñam ko tuuti ba xam. Waaw. Nee na bu ñu ko defoon rek Yàlla mën nañoo dimbali. Ñu jaare fa lépp baax.
Xam nga mbaax moom, bi Yàlla ne yéen a gën ci xeet yi, du caagi nag rek dañoo bokk ci xeetu Seyduna Muhammad moo tax ñu gën. Waaye li tax Yàlla ni yéen a gën, daf ko andil firnde. Yàlla dani kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maarufi wa tanawna anil munkar wa tuminuuna billah. Yàlla nee na yéen a gën ci xeet wi. Ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que da ngeen di digle lu baax.
Allahu akbar.
Di tere lu bon. Boole ci gëm Yàlla. Waaw. Ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla, gëm Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yamu leen ca, da ngeen di digle lu baax, di tere safaan. Loolu moo tax ngeen gën ci xeet yi. Waaye bépp xeet boo xam ni bu gisee mbaax du ko digle, bu gisee safaan du ko tere, woowa xeet mënta bokk ci xeet yi gën ci xeet yi.
Dëgg la.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag,
sallallahu alayhi wa sallam,
dafa nekkoon ko xam ni siraajan muniiran, làmp bu leer naññ la woon.
Wallaay dëgg la.
Boo xam ni boo ko jigee rek da ngay yëg Leer gi ni muy dugge ci yow, ndax koo xam ni lu mu am bokk kook yow, te lu mu am loo am mu bakkook yow, kooku boo dee nit rek bu ngeen yàggee di nga ko bëgg.
Dëgg la.
Ndax moom dafa nekk koo xam ni ni ko sunu borom subhaanahu wa taala binde woon, muy nekk ko xam ni buy dund dañ ko war a roy, bu fi jógee dañ ko war a roy, topp ci ginnaawam di gëstu ay jaar-jaaram ngir maanaam roy ci moom, ngir bu ëllëgee ñu am ndimbalul sunu borom subhaanahu wa taala.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam nga doomu aadama, Yàlla mi ngi ñuy wax ci alquran, mu ni xool leen giléem.
Giléem.
Waaw. Ni mu toll, ni ko Yàlla binde, xool leen ko. Boo ci xooloon rek di nga yéemu ci sa borom.
Waaw, dëgg la de.
Li muy rëy rëy, ni mu mën a toll, nit yi jël bakkan ba bënn ca ak buum di ko dir diree di ko jëme fu ko neex.
Allahu akbar.
Yàlla mu ni xoolal asamaan ni mel. Maa ko bind mu nekk juróom-ñaari asamaan, ma yëkkati ko ba mu kawe tiim leen.
Ndeysaan.
Sëñ Seex, mosa goo gis taseeg benn ouvrier mu xëy nga ni ko foo jëm, mu ni asamaan.
Lay réparé ji.
Dara mukk amut.
Loolu di mos am moom.
Musul am te du am ba mukk.
Seet.
Waaw, Yàlla mu ni xanaa gisu leen montagne yi.
Montagne, waaw.
Waaw, da ngay gis suuf yoo xam ni dafa nooy, ñu ni beeñ la, gis suuf su dëgër, gis jànji. Waaye Yàlla defar montagne yoo xam ni da ngay xool ba fu sa bët yam, dëgër dëgër bu ngelaw lu dikk ba ko fa, taw bu dikk ba ko fa, rab bu dikk romb ko fa.
Seet.
Muy kéemaanuk sunu borom. Yàlla nee na ma def loolu ngir dëgërale ko suuf si.
Ci Yàlla.
Mu ni bi ma paree ci loolu nag, ma bind suuf lal ko.
Waaw.
Ma lal suuf si. Wa ilal ardi kayfa sutihat. Yàlla dina xoolal suuf si ni ma ko lale. Nga xam ni boo bëggee tabax ci ngay tabax.
Waaw.
Ci ngay dox. Ci ngay wut ndox. Ci ngay def lépp looy def. Te mu nekk jaamu Yàlla comme yow. Te mosoo dégg mu ni uh. Moo tax kuy muñ da ngay xool ci suuf.
Waaw, sëñ Fallou waxoon na ko.
Waaw.
Nee na muñ moom, suuf laa ci roy.
Suuf la ciy roy.
Waaye ak taalibe Cheikh Ibra laa ci roy.
Cheikh Ibra.
Waaw, mu ngoog.
Xam nga suuf, boo amee ndox bu tàng sotti, boo amee ndox bu sedd sotti, booy gas ci suuf la, booy tabax ci suuf la, lépp looy def rek ci kaw suuf.
Waaw. Ci
Te doo dégg mukk mu
mu gàññ wala Waa, jàmbat dara.
mu jàmbat. Waaw, ndax Yàlla ni afala yansuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat wa ila al jibali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutihat.
Wa ilal
Waaw, fa sakkiri innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytirin illa man tawalla wa kafar fa yuazibuhu llahu asaba al akbar.
lasta Ci
Inna ilayna iyabahum summa inna alayna isaabahum.
Alxuraan neex na nag.
Ndeysaan. Moo tax Yàlla ni afalam yasiru fi l ardi fa yansuru kayfa kaana aqibatu lasina min qablihim. Xanaa yéen jullit yi du ngeen dox ci kaw suuf, ngeen xool ñi leen fi jiitu woon te nekkuñu ci lu neex Yàlla, seenu mujj fan la, ngeen mën a moytandiku seeni njuumte pour mën a topp yoon wi nga xam ni mooy siratal mustaqim fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ak i sahabaam ba am ndam li ñu am, ba ubbi àdduna bépp, gox yépp ñu dugal fa lislaam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ba nga xamante ni nii ñëw na ba Afrique, mboolem continent yi tey ci àdduna, amul benn continent booy dem te fekkoo fa ab jullit.
Dëgg la.
Waaye nag la yonent bi waxoon daf ñu dal, dafa mel ni sunu jamono ji. Yonent bi nee na jamono ngi ñëw, dañ leen jàpp, di leen sonal, di leen toroxal, di leen rey, di leen xatal, gundu xatal leen fu ngeen mën a nekk yéen jullit yi. Saaba yi ni ko xanaa bu boobaa day fekk sunub lim tuuti lool. Yonent bi ni ko déedéet, seenub lim day fekk mu bari lool, waaye day fekk ngeen tàqali ko àndu leen.
Ah, kon ñàkk ànd gi bokk na ci liy sabab loola.
Bokk na ci liy indi doof, muy lompoñ.
Ndax Yàlla dañuy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Lay ndeysaan.
Jàpp leen ci buumug Yàlla gi, te muy dëgg, muy lislaam, muy alquran. Waaye bu leen tàqalikoo. Ndax su ngeen àndee doon benn, lu ngeen yóotu jot ca, lu ngeen bëgg am ko. Waaye su ngeen tàqalikoo rek, da ngeen di lompañ, da ngeen di néew doole.
Kon imaam, bu ma la déggee, day mel ni ndigalal Yàlla moom, boo ko moyee rek gis conséquences yi.
Gis conséquences yi.
Waaw, ndax li waral Yàlla waxoon loolu, xam na ne bu jullit yi àndee, lu nu bëgg song song ko.
Song ko.
Lu nu bëgg a def it def ko.
Def ko.
Waaye xaajaloo bi nga xam ni day faral di am yenn saa.
Taxsibuhum jamian.
Waaw.
Wa qulubuhum shatta.
Ma nga te gis naa loo xam ne imam, loolu luy raam ci ñag bi la jëm lañ koy wax. Maanaam nit ki buñ laalee sa tarixa, nga génn ci rajo yeeg télé yi di kaas lu ne nga wax ko. Waaye buñ laalee jullit yi, maanaam buñ laalee diine ji, nga toog, waaw, mel ni yow sa tarixa moo la gën a ñor sax di lislaam ji.
lislaam, Loolu erreur jullit yi bu rëy la te pexe seytaane la.
Dëgg la.
Ndax loolu occasion la pour ñoom ñu gën a am doole, mën a jekku jullit yi. Waxuma la sax tarixa ak tarixa, waaye benn tarixa sax dañuy xeexante léegi.
Mu nga.
Waaw, benn tarixa boo xam ne ñoo bokk benn cëslaay.
Pas-pas, bokk pas-pas.
Bokk pas-pas. Ci ña ca nekk seen biir ànduñu. Waaw, ñii nga jëm ne la, ñii jëm na le. Ñàkk ànd googu nga xam ni nag baaxul, nga xam ne lislaam dañuy, Alxuraan dañuy taxsibuhum jamia, boo gisee nit ñi da nga def ñu benn lañu. Waaye wa qulubuhum satta, nee na seen xol yi nag fekk nekkul benn.
Dëgg la.
Waaw, ñii bu ñu waxee ni dafa ñuul, ñii ni dafa weex. Bu ñii nee nañ dem, ñii ni nañ toog. Loolu moo waral ñu néew doole, néew doole gi nga xam ni tey fu jullit nekk ci àdduna bi rek, mi ngi yëg ni mi ngi ci coono. Ndax la mu bëgg tàmbale ko ci sunu réew mi rek. Tubaab yi ñoo ñu indi seen langue ñu koy jàng.
Dëgg la.
Ci la ñuy calcul, ci la ñuy liggéey. Réew mi sax boo déggul langue boobu, étranger boobu, man cee bind, amoo àq pour jiite réew mi wala nga am ci dara. Donc kon te li ñu waroon a xënte jàng ko, muy sunu diine, muy sunu langue, muy lislaam, ñu waroon ko xam, di ko jëfe. Tey islaam boobu amul ci réew mi benn àq boo xam ne nii, gis nga bu école yi ubbee, école yi day fees dell, daara yi commencé vide. Bu école ubbee, mairie boo dem ñu ngay préparer joxe ay fourniture pour élèves yi. Waaye doo dégg daara, doo dégg ña nga xam ne ñooy yëngu ci alxuraan ñu ni leen joxal nañ leen dara.
Dëgg la.
Lu dul ay bennat bennat ci nit ñi ñoo koy def. Te ñoo xam ni mën na am seen parcours dañoo jaar ci daara sax door a àgg ci mairie. Waaye bu dul loolu ñoom duñ leen sóoraale ci lenn.
Dëgg la.
Kon jikko yi nga xamante ni nii dafa yàqu, ba tax nit ñi xamatuñu la leen war. Cofeel amatul ci kenn ak moroom ma. Ànduñu ciy wax, ànduñu ciy jëf.
Ci Yàlla.
Coono bu ñu dal rek moo ñu ko teg. Waaye bu fekkonte ni dañoo jaar ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, te moo di bennoo, te moo di soppante, moo di bëggante, moo di ànd te Yàlla tax, yéenante jàmm. Kon dañuy dem na jullit ya meloon ca départu lislaam, nga xam ni ay kuréel yu ndaw ñooy duma ay kuréel yu mag a mag a mag. Waaye la leen ko yóbbee woon mooy pas-pas bi ñu amoon ak gëm ak détermination bi ñu àndaloon. Moo tax Yàlla ni wa kam min fi'atin qalila qalabat fi'atan kasira bi isnillah.
Te
Bari na kuréel bu tuuti la xewoon Badar. 300 ak nàngam yu taseeg ay junni ñu duma leen. La ko waral mooy dañoo bokkoon pas-pas, waaye dañoo déggoon ndigal, topp ci li leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal.
Ci Yàlla.
Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko war di jàng dundam.
Dëgg la.
Biographie am, siiraam, léppam dañ ko war a jàng, jàngal ko sunu njaboot, waaye di ko dund, bañ ko jàng rek di ko wax, waaye ñu koy dund. Njaboot gi di ko gis, di roy ci loolu, nga xam ni xale dootul xas mag, Waaye magit dootu wax xale lu ñaaw. Waaye magit dina comporté wu comportement boo xam ni ku ko gis xam ni kii jullit la, kii day ko am kersa la, kii day ku am yar la, waaye kii day ku am sutura la, waaye kii day ku bëgg lu baax la, kii ku bañ lu bon la. Waaye mag moo xam ni meloo noonu, mën naa am sag ndaw yaa ngi ko defoon ci loo xam ni neexul Yàlla. Moo tax boo nekkee mag rek, da ngay sonn.
Dëgg la.
Te da ngay wone signe yoo xam ni Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni mag moo gis muy def safaan rek, jàngu ko, da koy tari.
Da koy tari.
Waaw, nee na mag muy def safaan rek, jàngu ko, da koy tari, ba muy ndaw la ko mënoon.
Seet.
Waaw, moo tax mu ni boo nekkee ndaw na nga góor góorlu defar sa ndaw ba boo nekkee mag mën a noppalu. Waaw, laa tastari dunya bi uxra ya fata.
Waaw.
Man baaxa nuuran bi duja fa sa yandamu.
Laa ilaaha.
Sëriñ Tuubaa nee na ku jaay sa ndaw jënde sa al àdduna, boo nekkee mag da nga ko réccu.
Billaay, wax na dëgg.
Moo tax mu ni mag muy yalwaan boo ko gisee bul ko sarax.
Ah.
Ndax dafa defalul Yàlla, joxul Yàlla ak ndawam.
Waaw.
Waaw, tubaab sax boo ko liggéeylee, boo retraité mu fay la. Waaye
Damaa mës a dégg ci benn góor gu baax. Mu ne ma gis nga ku jox sa ndaw Yàlla, boo demee mag, nee na ku la xool dalay li muy njëkk a def mooy dalay sopp.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam loo gën a jëm mag, nit ñi dañ lay gën a sopp ci sa melokaan ak ci sa melo. Donte da ngaa bijjaaw, bijjaaw bi sa bijjaaw du bokk ak bijjaawu ñee.
Déedéet.
Waaw, Yàlla dalay defal loo xam ne Waaw kay, ma ngoog.
day def ci yow cofeel. Waaw, day def ci yow cofeel goo xam ni day ànd ak yërmande.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga cofeel dafa am ay façon. Nit ki dina la bëgg, fekk bëggu la, daf la bëggal.
Daf la bëggal.
Waaw. Nit ki dina la bëgg ba nga defee ni daf la bëgg, fekk daf la bëggal, dafa am loo yor mu bëgg ci. Bis boo ñàkkee loolu, cofeelam jeex ci yow.
Dëgg la.
Mais ki la bëgg te yërëm la, kooku cofeelam day dolleeku rek.
Ah, du jeex.
Du jeex.
Ce.
Ki la bëgg ngir Yàlla, cofeelam day dolleeku rek.
Waaw.
Waaye ki nga xam ne dafa am loo yor wala loo xam wala loo man te mu soxla woo ko, mu bëgg la ngir loola, su loola nekkatul rek, cofeel dootu fa nekk.
Mu bëgg ca. Kon imaam, bu ma la déggee, am na yenn mbaax yoo xam ne pexe la.
Waaw, am na yoo xam ni ni ko xale yi wax léegi rek, dóor martu la.
Maanaam
Waaw, nga léeg-léeg nga wax nit ci moom mbaax goo xam ni yow sa xol, sa làmmiñ a ngi koy wax, waaye sa xol gëmu ko.
La nga yaakaar ci moom nga soxla.
Waaw, dafa am looy lijjante rek.
C'est
Ndax li olof yi wax naan ku bëgg ci cere jaboot, da nga naan doom ji yàngu.
Yàngu.
Waaw.
Loolu de xaw ma ko moom.
Xale yi, maanaam jigéen buy mooñ.
Waaw.
Wala muy tey cere nga bëgg ca suusal ba.
Waaw.
Mu teg doomam fële, doom ja di fo.
Waaw.
Boo dikkee bul ñaan yaay ji suusal. Demal foo xale bi.
Waaw.
Bu xale bi ree rek, yaay ji may la suusal. Waaw, moo tax ñu ni ku bëgg ci cere jaboot, da nga naan doom ji yàngu.
Seet. Yànguur.
Waaw, bu ko defee jigéen ku bëgg doomam mu bëgg la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw, ku reeloo doomam it mu boole la ci ay soppeem.
Ndeysaan.
Moo tax sopp te Yàlla tax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal xiyaam àjjana dana am bunt boo xam ni laa yadxuluha illa al mutahabbuuna fillah. Nee na kenn du dugg ci buntu àjjana boobu lu dul ñi nga xam ni dañoo soppante woon ci àdduna te Yàlla rek tax.
Cey.
Waaw, bunt boobu ñi àndoon ci àdduna soppante te Yàlla tax, intérêt taxul, dara lalu ko. Waaye dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Nee na ñooy jaar ci bunt boobu. Yal nañ ci Yàlla boole.
Amin, amin.
Xam nga jullit yi, yonent bi nee na masalul muminin fi tawaaduhihim wa tarahumihim wa tahaatufihim misla aljasadi isastaka minhu udwun tadaaha lahu shairu ljasadi bil sa'yi wal hama. Yonent bi nee na misaal mi jullit yi war a nekk ci seen cofante, bëggante ak yërëmante, dañoo mel ni benn yaram lañu war a doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga yaram dafa am lu ñuy tudde loxo.
Waaw.
Am lu ñuy tudde tànk, am lu ñuy tudde bët, am lu ñuy tudde nopp. Waaye benn bu ci feebar, yaram wépp a feebar.
Benn cër bu feebar rek, Allahu akbar.
Waaw.
Loolu lu ko sabab ànd gi ñu ànd.
Ànd gi ñu ànd.
Wax nga dëgg.
Moo tax jullit lu dal mbokkum jullitam rek dafa war a sentir ni moom la dal.
Mu mettit lu ko.
Mu metit lu ko su dee safaan la. Su fekkee xiiwal la it mu sant ca Yàlla xam ni ñoo ko bokk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, rafet ci njort lool. Xam nga tabax bu fekkonte ni benn birig bu nekk dafa beru rek, doo gaaw a gis tabax.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waaye dañoo ànd. Benn bu nekk.
Taqaloo.
Yasuddu baaduhu baadan la yonent bi wax. Nee na benn birig bu ne mooy dëgëral morom ma.
Laa ilaaha.
Jullit benn bu nekk dafa war a dëgëral morom ma, sagal morom ma, bëgg morom ma, sopp ko.
Ci Yàlla.
Waaye léegi waxuma la jullit ak ku dul jullit, waaye jullit yi seen bopp sax dañuy xeexante, ñuy waxante safaan, di merewante, di dawante, di foñante. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jullit yu merante lu ëpp 3 fan, suñu dee sawara lañ jëm.
Allahu akbar.
Te nee na bu ñu merantee lu ëpp 3 fan, ku jëkk a tudd sa moroom yaa ko gën.
Laa ilaaha
Kon jullit wërta mere moroomam.
Ndax xam nga njëkk a tudd gi.
Waaw.
Ak rëy mooy denc yow.
Ak rëy mooy dem ci yow.
Ndax bu fekkoon da ngaa rëy ni moom, doo ko tudd.
Doo ko tudd.
Waaye yow da ngaa jël rëy ak keñaan teg fële.
Teg fële.
Waaw.
Xam ni mer mënta ñàkk.
Waaw, waaye du
Waaye nag yonent bi dani ku dul mer doo doonub jullit. Waaye kuy jàpp merit doob jullit.
Allahu akbar. Kon mënees naa mer, waaye mer mi war a yàgg.
Mer mi warul yàgg, te mer mi warul doon pour yow sa intérêt yi bopp, wala intérêt sa xarit, wala ma Sàmba wala ma Demba, waaye dangaa war a mer parce que dañu tooñ Yàlla.
Maanaam meru wàll bañe baaxut.
Déedéet. Wàllu mer baaxut.
Waaw.
Mer ngir sa intérêt bopp baaxut.
Waaw.
Waaye da nga war a mer parce que dañoo tooñ Yàlla.
Waaw, nga mer ca.
Waaw, da nga war a mer parce que dañoo laal intérêt jullit yi. Dañoo tooñ jullit yi, wala dañ leen a bëgg a doyadal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni sooy bëgg na nga bëgg te Yàlla tax, sooy bañ na nga bañ te Yàlla tax, sooy bëgg nit it na nga ko bëgg te Yàlla tax, soo koy bañ na nga ko bañ te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ahbib habibaka hubban ma asa an yakuna ghadibaka yawman ma. Yonent bi ne booy bëgg nit nag na nga digg doomu, bul ëppal. Ndax ki nga bëgg boo ci yemul, boo digg doomul, man nga dem ba xaabaabal ci moom ba wax ko loo xam ni sax sa secret waroo ko ko wax, te ëllëg mën na nekk sa noon. Te bu boobaa dana la jekku ndax dana xam sa point faible.
Waaw, da koy xam, day xam fa mu lay jaar.
Waaw, moo tax mu ni booy bëgg, ahbib hubba habibaka hubban ma xasa an yakuna xadibaka yawman ma. Nit ki boo koy bëgg na nga ko bëgg bëgg gu ànd ak maandute, bëgg gu dal, waaye gu yam goo xamante ni nii ci dëgg rek nga koy teg, ndax mën naa nekk ëllëg sa noonu. Mu ni booy mere nit itam, waxdib xadibaka xadban ma xasa an yakuna xabibaka yawman ma. Nee na sooy mere nit ki na nga ko mere mere gu yam, ndax ëllëg mën naa nekk sab xarit. Te su fekkee jamono yi ngeen meroo bay xuloo wax nga ko ba jéggi ko loo xamante ni nii dootu ko fàtte ci dundam, bis bu ngeen juboo ba doone xaritam toujours loola day nekk ci xolam.
Dëgg la.
Moo tax booy bëgg nit ki bëgg ko ngir Yàlla, waaye boo koy mere bu ko mere ngir dafa bokkut ak yow xalaat, bu ko mere ngir li nga bëgg bëgg ko, bu ko mere ngir da ngeen a bokkul fu ngeen di siyaara wala fu ngeen di dem, waaye dafa da nga koy mere rek ngir que moom kat lii mu def neexul Yàlla.
Oh.
Waaw, loolu mooy jikko jullit. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu jikko yi nga xam ni suñ ko yoroon rek, muy makaarimul axlaax.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xam nga yonent bi benn waaye dafa ñëw ni ko dama bëgg, islaam dafa bari, ñaan, julli, woor, asaka, dem Makka, lu nekk, lislaam daal dafa bari, man dama bëgg xamal ma ci lu tuuti, ndax dama bari itte, lu tuuti rek laa ci bëgg a xam loo xam ni su ma ko defee rek su ma dee dem àjjana.
Allahu akbar.
Yonent bi ni ko laa taqdab. Waa ji waxaat ko, yonent bi ni ko laa taqdab, bul mer.
Bul mer.
Bul mer rek.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax nit bu fexee ba mu génne bopp ci boppam mer rek, kenn gënatu ko.
Ndax mer bu ko nit ki defee, su àndut ak xelam, jikko gaynde lay yor.
Jikkoy gaynde.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Lépp lu mu def rek, bu paree dana ko réccu. Te it dana wéet, fu mu nekk day wéet. Ndax nit ñi bu ñu xamee ni kii ab merkat la, dañ lay daw, ndax bëgguñu laa merloo, te ku ñëpp daw nga wéet. Waaw, moo tax yonent bi ni ko laa taqdab, bul mer. Kaneen ñëw ni ko man de dama bëgg ma nit nga wax ma ci lislaam luy tuuti, ndax dafa bari ma loo xam ni moom lu ma sàggan sàggan dinaa ko man. Yonent bi ni ko ittaqillaha, na nga ragal Yàlla xaysuma kunta, foo mën a nekk. Waaye wat baxi sayyi'atal asana, saa yoo demee ba juum ba def lu ñaaw rek, teg ca lu rafet. Waaw, saa yoo demee ba juum wax lu ñaaw wala nga def ko, nee na na nga daldi gaaw teg ca lu rafet, ndax tamuhuha daf koy effacer.
waaw, Day effacer lu ñaaw.
Day effacer lu ñaaw la.
Waaw, ndax dama dégg ñu ne malaaka yi nga xam ne ñooy bind, kii bind lu baax ak kii bind lu bon. Fi ne kii bind lu bon, boo bindee mën naa taxaw lu yàgg di ko xaar, du ko bindagum. Boo ko tuubee rek mu far bàyyi. Waaye kii bind lu baax moom, boo jëfee ca saase la koy far bind moom.
Moom bala ngaa jëf sax, ba nga amee intention rek lañ la bindal lu baax.
Allahu akbar. Xam nga loolu nag Yàlla bëggal na lu jàmm nag.
Moo tax yonent bi salaa salaam ni sàggan mi ngi yem ci say benn benn ëpp say fukk fukk. Ñu ni ko loolu lan la? Mu ni boo defee safaan te tuuboo ko, benn safaan lañ lay bindal.
waaw, Benn.
Benn.
Waaw.
Soo defee lu baax ñu bindal la fukki tiyaaba, te Yàlla mën na koo yokk sax ba mu ëpp fukk yooyu.
Seet.
Kon sàggan ba say benn benn ëpp say fukk fukk, yonent bi nee na fa la sàggan yépp.
Waaw, loolu ak càggante dëgg la.
Waaw, ndax Yàlla daf ñu booleeg ñaari malaaka, muy kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafhaluun. Xam nga ñaari ñooñu nga xam ni ñoom seen caméra yi du yàqu, seen batterie du jeex, seen courant du coupé, seeni feuille du jeex, seen bigit du yàqu. Ñu ngi ànd ak yow, loo def ñu bind, loo wax ñu bind. Te it sëñ Seex
Mbakke,
lu baax ñépp xam nañ ko.
Dëgg la.
Lu bon ñépp xam nañ ko. Liy yóbbu nit àjjana ak liy yóbbu nit sawara rek moo fi nekk.
Waaw, dëgg la de, ñaar yooyu fi nekk.
Ñaar yooyu rek, ñaari yoon yi rek fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Yàlla dañu inna hadaynaahu najdayni, dama jël doomu aadama ma won ko ñaari yoon.
Imma shakiran
wa imma kafura.
Cëy.
Ñaari yoon ngi, boo jaaree bii àjjana la jëm.
Waaw.
Boo jaaree bii safara la jëm. Ñaari kaara ngi taxaw, bu la ci neex dugal.
Aywa ci.
Léegi nag, comme Yàlla nee na la yoon yaa ngi nii. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bi waa ji ñëwee di ko laaj ni ko man daal dama bëggoon a xam lan mooy yóbbu nit àjjana ak lan mooy yóbbu nit safara.
ah, sunu waaja,
Sëriñ bi ni ko jàng nga alquran? Mu ni waaw. Mu ni ko jàngal ma suuratul infitaar. Ba mu demee ba àgg ci innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim, sëriñ bi ni ko leer na nañ.
waaw, Waaw.
Lii doo nga fi nekk de.
Da ngay doon abraar.
Innal abraara, ku baax dem àjjana.
Dem àjjana wala nga
wa innal fujjaara, ku bokk ci kàccoor yi rek, la fi jahim.
Yàlla nag ku maandu la, imam.
Yàlla moom laa yaslimu naasa say an walakinna naasa anfusahum yaslimun. Yàlla nee na man du ma tooñ nit ñi, waaye nit ñi ñooy tooñ seen bopp.
Dëgg la.
Xam nga koo xam ni leeral nga ni innal abraara la fi nahim wa innal fujjaara la fi jahim yaslawnaha yawma diin wa ma hum anha bi qaa'ibin Wa ma adraka ma yawmu diin summa ma adraka ma yawmu diin Yawma la tamliku nafsun li nafsin say'a wal amru yawma isin lillah.
Tey. Wallaay ndeysaan. Tey.
Yàlla borom bi wëlbati ko wax ni lu waay def boppam.
Ah, wax na dëgg nag.
Waaw, lu waay def.
Foofu nag, foofu Yàlla dafay indi maandu moom.
Waaw.
Waaw, maanaam daa maandu ci.
Yàlla lépp dafa maandu. Moo tax mun man xamila saalihan Fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil xabib.
fali nafsi.
Yàlla du tooñ kenn.
Seet. Kon ñin ñi ñooy amalante ak seen diggante.
suñu Diggante, di tooñante, di waxante wax judul noonu, Wante Yàlla leeral na mbir mi.
Macha Allah.
Kenn du góob loo jiyut.
Jiwut.
Kenn du fayu ko loo liggéeyut. Kenn ku nekk la nga jëf rek.
Moom ngay kii.
Moo tax Yàlla ni yowmal xiyaam nag wala talumunna illa nafsak. Ku fa dem fekk fa lu dul noonu, bul yedd kenn de.
Yaa ko teg
yaa ko jëfoon. Ku fa dem fekk fa yiw itam nag, Ah, xamal ni rek Yàlla moom ne la laa yudayihu ajral muhsinin.
yaa ko jëfoon.
Yàlla nee na ñiy def lu baax du réer mukk.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñu ne al birru laa yabla wa dayaanu laa yansa.
Waaw, kon
mbaax du ràpp, Yàlla du fàtte.
Mu mel ni kon léegi nit ki war naa defar jikkoom ba képp kum jëflanteel, maanaam jëflante ba doon loo xam ne da koy jural tuyaaba.
Est-ce que
Ndax loolu dañ ko war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wa sallam.
Am na bay xaw ma aaya la xaw ma bi ñuy wax duumoo ala makaarimal axlaax wàccani boo jiddan ala nifaax.
Waaw, ci axiru chaman.
Waaw, mu mel ni xam naa benn minute a des, bu ko defee ñu ubbi ligne bi, ndax 11h10 daa mel ni la Souleymane la wax ci la émission bi yem.
Ndeysaan.
Te ñu ngi ci 49. Ma bëggoon 50 rek ñu ubbi ligne bi, ndax mbokk yi nga xam ni ñooy teewlu tam. Waaw.
Ndeysaan, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ki nga xam ni sopp ko mooy texe àdduna, mooy texe àllaaxira.
Waaw.
Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu dikkee mu jël dundam gépp jeexal ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga yonent bi dafa mës a toog ak saaba yi ni leen ku ma bëgg ma gënal la sa bopp, gënal la sa ndey ak sa baay ak sa njaboot yépp, kooku mooy ki gëm. Ñépp d'accord. Omar ibn Xataab ni ko ah man de yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay ak samay doom, waaye sama bopp moom kenn gënalu ma ko. Yonent bi ni ko hatta nafsaka yaa Umar. Umar, ba ci sa bopp Maa la ko war a gënal.
maa la ko war a gënal.
Omar ni ko comme insisté nga ci nag, xam naa ni loolu mooy dëgg. Hatta nafsi, yaa ma gënal sama bopp.
Kon imam, lii sëñ Tuubaa wax juumul de, dammi wa ahli wa awlaadi
ahli wa awlaadi fidaau lahu. Nga gis lépp luy bëgg yonent bi, bi mu bëgg yonent bi moom Serigne Touba, nee na moo effacé ci moom ay bëggi doom, bëggi alal, bëgg àdduna, bëgg lu mu ñuy bëgg ci kaw suuf. Mahat mahabbati al muxtaaru sayidina hubbul maganiya wal ahlina wal walada.
Te
Kon kooku wane na ni ki ñu war a bëgg mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Wane na ki ñu war a topp mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki ñu war a roy mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Moo tax mu léppam rek mu jox ko yonent bi ni ko yu bajjilu kulli kullaka al yawma mahqadin waaye wa inshaa rabbi la ura dahra sawani.
Mu def ko. Imaam, mu mel ni doyalu nu, waaye mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu tam dañoo bokk ci liggéey bi.
Incha Allah.
Bu ko defee mbokk yi, sëñ Souleymane, nga ubbil ñu ligne bi, mbokk yi def 33 864 77 02. Ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye fii nga daanale doon na lu daw yaram, waaye doon na loo xam ne lu sedd xol la. Ndax sëñ Tuubaa loolu mu wax dafa, waaw, mu nga jëlal kooku imam.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Imaam Cissé.
Waaw, sama sëriñ, ñooy def.
Ñu ngi lay ziare baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar ko. Kan la?
Kii de sa doom la, sa taalibe Fallou taximan.
Ah.
Ma ne kii de sa doom la ak doon sa taalibe encore, bëgg Fallou taximan daal
Bëgg Fàllu taximan, sama xarit, na ngeen def, namm nañ la.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziare baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Ah, ñu lay am nañ bëgg lool.
Alhamdulilah, yal na Yàlla kontaan.
Di ziare sama jëwriñ, sama sëriñ boobu.
Sëñ Seex.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk mu sëñ Abdou Karim Mbacke.
Ak sa sëñ bëgg Fall, jërëjëf.
Ñu leen di ñaanal ñu borom guddal seenu fan lool te wéral leen, defal leen man ko ànd ak tal.
Amiin, amiin,
yaa rabbal alamin.
Moom waxtaan wee tax ba wax dëgg Yàlla li may tawat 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 moom sa dama lay teewlu ba moo tax dama ni damay dugg rek.
Alhamdulilah, ah, yal na Yàlla saafara waay.
Ndax moom heure bi daanaka daal bu jotee, ñun duñu nelaw guddi, waa bu heure bii duñu nelaw, dañ lay teewlu ba ngeen pare rek.
Yal na Yàlla saafara.
Di la ñaanal suñu borom defal la jaamu, may la fanu gudd ko ànd ak wér. Di ñaanal suñu baay bu baax bi nga xamante ni lépp moom la, nga xamante ni dafa tàbb ci ñaanu sëñ Abdoulaye Mbacke.
Wallahi, wallahi.
Baye Mag yu fay, Yàlla na suñu borom guddalu fanam te wéral ko, defal ko man
Amiin ya rabbal alamin.
Yorub téeméer dugg ko liñ wax sa soxla. Kooku de bokk na ci moom, ci li ngeen di waxtaane moom bokk na ci soppay Seydina Mohamed.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ndax bu ko neexoon jël alalam dem tabax koy immeuble di fayeeku di encaissé moo ki mbokkam rek. Waaye yor téeméer dugg ci rajo. Sénégal ba Sénégal da benn rajo bi la.
Est-ce que wallahi.
Kooku bu doon koom buy jëm ci moom. Ku yor téeméer doo mën a wax sa soxla.
Déedéet, wutu cim koom de.
Boo yor junni wala 2000 doo wax sa soxla.
Déedéet.
Kon Yàlla na ko suñ borom fayal ñu ko.
Amin, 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 amin.
Fay gi nag lan la? Mooy gudd fan gu ànd ak wér, defal ko man gu ànd ak tal.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Imam Cissé.
Waaw.
Man dafa am loo xam ne damay capté ba ma nekkee xale ba ndëgëti ci ñaar yi. La sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon ne rajo bi ak télé bi nañ ko yemaleeg ba ca Mali ba ca Guinée, am na rajo boo xam ak télé boo xam, barke Serigne Fallou Mbacke du ma ko seetaan.
Wallahi, wallahi.
Te ci njàngatum sëñ Abdoulaye moomee laa ko capté woon, di ñaan nag, di ñaan, di ñaan ba mu tàbbi ci suñu baay bu baax bii.
Yàlla fay nañu ko fii tey.
Kon Yàlla fay nañ ko ñaanu sëñ Abdoulaye Mbacke, Yàlla fay na ko.
Wallahi.
Waaw, ndax booba day képp koo xamante ni ci yoonu murit looy wax pour Yàlla ko jafe na.
Déet, moom kay yàgg nañ ñoo xeex.
Ah waaw, wante nag.
Waaye lislaam moom fu ñu koy xeexee rek lay amee doole.
Waaw, ndax la sëñ Touba defoon. Damay wax naan tey ku neex wax. Ñun dama koy wax, ñun taalibe yi bari na koo xamante ni wax. Suñuy maam ay daw làqu lañu woon.
Wallaahi.
Ki jëloon numéro 4. Am na ñu ko jiitu woon ak ñu topp ci moom.
Wallaahi.
La mu nangu woon ak la mu ñime woon. Mel moom kese ko ñime woon. Tey ji ku ne di xëcc sa diine ko xëcc sa leneen. La Sëriñ Tuubaa ñime woon moom kese ko ñime woon.
Wallaahi, wallaahi.
Lu ko Yàlla fayit moom kese la ko fay.
Wallaahi.
Ba ilaa yow mi diine.
Du jeex mukk.
Damay wax ne liir buy juddu, ku juddu bëgg Sëriñ Tuubaa.
Wallaahi, wallaahi.
Imaam.
Ku ko xam bëgg ko de.
Billaahi wallaahi, xoolal képp ku juddu fi mu ne nii, loolu suñ borom moo ko def ci ndoxam. 100 liir yu juddu, 70 sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Ak foo mën a bokk nag.
Wallaahi, démb rek benn sëtam soxna Mbenn mi ngi am ndam fële ca Italie ci doctorat bu mu doon def.
Waaw.
Bind ko ci maanaam jihaad bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon def ci l'islam.
Ndeysaan.
Nga xam ne Italie fi nga xam ni fa la ñuy yem ci point lu ñuy may nit, maanaam mooy 110. Nga xam ni moyenne ngay am wala naan 80 nangam wala nangam, waaye moom bi mu paree lépp 110 lañ ko may. 100%.
Gis nga de.
Biñ ko laajee mu ni mi ngi defee gëstoom ci diggante daaray kaamil ak jumaa yi Touba.
Wax na dëgg de.
Te mi ngi bind teesam ci langue italien. Kon nga xam ne sëñ Touba moom jéggi na frontière bu yàgg.
Kenn la.
Wallaay ndeysaan.
Fi may daanee daal kii imam. Yàlla na suñu borom fóotal ñu suñu xol yi ba mu set.
Amin, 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 amin.
Tàbbalal ñu ci ak bëgg Serigne Touba.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Imam, Serigne Touba xol bu mu ne. Du soxor, du iñaan, te lu nit yor yéene nga ko ko.
Est-ce que, est-ce que.
Yàlla na suñu borom tàbbalal ñu bëgg Serigne Touba gi ci suñu xol yi ba kere ñu faatu.
Amin ya rabbal alamin.
Imam. Fi may daane ne mbokku taalibe yi, man samay waajur ay taalibe yi Seex lañu. Ñu tudde ma Serigne Babacar. Ba ma amee 10 at, 86, li may wax ni 86 laa bëgg Serigne Touba.
Est-ce que, est-ce que.
Booba 10 at laa am. Boo ñëpp sama saal cadre Serigne Touba ba ca nekk, 86 laa ànd ak sama maam dem màggali. Mu may jëndaloo Serigne, ma ne ko jëndal ma photo Serigne Touba bi.
Est-ce que.
86 laa ko jënd, moo nekk sama saal ba nëgëni si.
Est-ce que, est-ce que.
Ku am 10 at, ku am 10 at bëgg Serigne Touba. Ñun Serigne Touba lañ bëgg.
Wallaahi.
Damay wax ne man bëgg Fallou, jëluma sama jëmm ji def ko taalibe, xam nga lan laa def? Damaa jël sama jëmm ji def ko alalu Serigne Touba.
Waaw góor waay.
Taawloo Seydina Mohamed, teg ci Serigne Fallou Mbacké, teg ci Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam.
Waaw góor.
Man lu ma am Serigne Touba ma ko gënal.
Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ bëgg Fall taximaan. Ñoo ngi koy sant imaam sëñ Abdou Khadir Faye mi. Mi ngi naan dafa am koo xam ne daal, koo xam ni maanaam defoo ko dara waaye xëy ñetti yoon nga nuyu ko fayu la. Nee na kooku loo ci tontu, waaye xam naa booy tëj daa mel ne am na ko tàbbi.
Salaamaaleykum.
Ah.
Waaw, kon
bu ko defee ñu def 33 864 77 02. Waaye daal loolu wax neen da ko nuyu ñetti yoon fayu ko. Léegi nag kooku moom te fu mu toog it yàq sa der.
Waaw, loolu moom waxoon nañ ci départ bi rek, li yonent bi waxoon rek, bu mu tee moom fu mu ko romb na ko nuyu rek.
Waaw.
Waaw, fu mu romb na ko nuyu. Bu ku waxee bu ko fayee baax na. Ndax Bu ko fayul moom mooy am bàkkaar. Ndax nuyoo du farata. Waaye Delloo nuyoo Waaw, bu la nit ki nuyoo fayoo ko nag, yow am nga bàkkaar.
fay mooy farata. delloo nuyoo mooy farata, waaw. Wallaay, macha Allah.
Waaye nit ki la noom romb nuyu la moom def na lu baax.
Ngoog ayca. 33 864 77 02. Bu ko def di nga mën a ànd ak ñun. Ñoo ngi siyaara bu baax nag sunu mbokku chauffeur yi nga xam ni dañuy bàyyi xel saa su nekk. Di siyaar marché yeeg sunu mbokku tailleur yeeg yooyu. Waaye di siyaar tam sunu mbokku internat yi, waa daara ji.
Waa daara yi, waaw.
Ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax. Ñoom imam Adama Seck ak ñoom ñëpp nga xam ne bari na ci ñoo xam ne léegi dañuy teewlu émission bi. Waaw, ndax fan yee rek dugg na. Di wane ni émission bi, maanaam émission yi ñuy def ci rajo bi, ñoom dañ koy teewlu, lu am solo la, waaw. Kon ñoom mbokk waa daara yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Xam naa yow du ñàkk nga saraaji dara moom.
Incha Allah, di jaajëfal bu baax xaadimul Quran Cheikh Abdallahi Dia, nga xam ni moo jiite Sénico ci concours alquran bu mag boobu, di liggéeykatu alquran. Waaye di jaajëfal bu baax sëriñ Mbàkke yi borom kër gi, ni ko sëñ bëgg fàllu waxe léegi. Xam nga sëñ Tuubaa day wax ni qulubu man lam yuhibbu ni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu walal baaba.
wala yulaaquuna Bayit boobu neex na de.
Waaw, dafa neex lool. Nee na xol bu ma bëggul man Sëriñ Tuubaa, la muy wuti waxuma la am ko, waaye bunt ba sax du ko gis.
Allahu akbar.
Waaw, xol bu ma bëggut, waxuma la muy wuti mu am ko, waaye bunt ba nga xam ne fa la dugg ko sax du ko gis.
war a jaar pour wuti ko,
Waaw, kon nag bañ Sëriñ Tuubaa moom ñàkk sens la, waaye bëgg ko it sens la.
Sens la moos.
Waaw, bëgg ko sens la, ndax bëgg ko mooy bëgg rasulillahi, bëgg ko mooy bëgg Yàlla, bëgg ko mooy bëgg nit ku baax ñépp.
Waaw, dem na ba wax ni boo ko bëggul sax, boo demee tawaaf ci Kaaba ga, Yàlla du nangu saaj.
Quluubu man lam yuhibbu ni.
Waaw.
Waaw, am na fu mu, waaw, ba man tawaafu man lam yuhibbu ni.
tawaafu man Waaw.
Munkara, xam fàtte naa
bay bi, waaw. Tawaafu man ilay xaw ma ne ilaahi li nabi lam yuskara. Waaw, xam nga yooyu yëpp sëriñ bi.
Yooyu sori na sax. Waaye sëriñ bi maanaam bañ nitu Yàlla mooy bañ dogalu Yàlla. Bañ nitu Yàlla Mooy bañ dogalu Yàlla.
mooy bañ dogalu Yàlla. Dëgg la.
Te Yàlla li mu dogal ci jaamam, ku ko bëgg a bañ yaay sonn rek.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla moom mbiram nekkul ci dajale dénk bi ak dénk bi, wuti pont, yor sab si ak say tanaaj, di daaj ba mu nekk banc, nga taxaw di jaay. Déedéet. Moom mbiram yépp baynal kaafi wan nuun. Mbiram yépp mi ngi ci diggante kun fa yakun.
Te
na am rek mu am.
Maa la ko wax.
Bu mu am du am. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ni ko ma shaahu kaana wa ma lam yakku saaibuhu fa dëhru yanhadimu. Lu ko neex mu am moom Yàlla, lu ko neexul du am.
Te
lu ko neexul nag fii ba àddunay tukki, Sëriñ Tuubaa nee na du musa am.
Allahu.
Li ko neex rek.
Waaw.
Yàlla moomu nag bu jëlee doomu aadama def ko na ko neex.
Waaw.
Nga bëgg am ëllëg taraangay àdduna ak alaxira, sopp ko rek.
Waaw.
Ndax da lay dolli waaye du la wàññi.
Xam nga imam, xoolal Sëñ Tuubaa, maanaam mat gu rëy gi mu def ak yéwén ak wan ni lépp benn la. Tax na mu jël wérd yi yëpp.
Yëpp.
Bu ci ne mu barkeelu ci wérd yi.
Waaw.
Waaw, xam nga.
Parce que kullu wirdin yuridil murida li xadratillahi walan yahida Siwan intima ila tijani aw ila jeylaani aw intima li Ahmad tijani.
waaw mu ngoog. Mu ngoog.
Is kulluhum qat an ala sawaabi.
Waaw.
Moom nee na ñoom ñépp a baax.
Waaw.
Koo ci jàpp rek te sellal, da nga àgg fa nga jëm. Waaye nag bul ŋàññi kenn.
Waaw, mu ngoog nag.
Bul ŋàññi kenn. Koo ci dégg mu wax la mu wax, déggoo ko, comprendre ko, maandu ca.
Rek.
Nee na waxal la waaja waxoon ni kalaamul awliyaai lastu afhamu li annahum humu wa ana ana. Sëriñ Tuubaa nee na boroom xam-xam bu déggee ku wax te yow la mu wax comprendre ko, déggoo ko, ne laa man de waxi nit Yàlla yi mënu xawma ko, ndax ñoom ñooma te mën a mën a.
waaw, Man a man.
Waaw.
Waaw, wax na dëgg.
Ñoom Ñooma lañ ca jublu ñoo ko xam, lañ cay def ñoo ko xam, waaye man fi ma toll, comme Yàlla mayu ma ma kasu ma xam loola, naa ci maandu.
ñoom ñooma. waaw, Ndeysaan.
Te ñaanal leen.
Ndeysaan.
Moo tax.
Waaw, wax na dëgg de. Wax na dëgg de. Ndeysaan, Sëñ Abdou Khadir Faye mi ngi lay ñaanal bu baax.
Amiin.
Nee na tontu bi leer na te am na solo. Bu ko defee xam naa sëñ Souleymane, waxtu yi fa comme 12h10 la ñuy tëj jotaay bi te ñu ngi ci 3. Bu nu amee benn auditeur danañ mën a tëj yëkkati jotaay bi. Bu ñu ko amul it fii nga nekk baax na. Waaw, ndax bari na ñoo xam ni déglu bi da leen di gënal woote.
Gënal woote bi, waaw.
Waaw.
Xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan wax ni man ahabba nii kaana mahi fil janna. Ku ma bëgg rek bu ëllëgee maag yow ñooy nekk ci àjjana.
Allahu akbar.
Waaw, bëgg yonent bi nag dafa am ay màndarga. Waxoon naa ko àllarba paase. Bëgg yonent bi rek du yem ci làmmiñ bëgg naa yonent bi. Waaye day yem ci da cay bokk, da nga koy bëgg. Waaye nga gëm ko. Waaye lu mu digle nga ne ca, lu mu tere nga di ko daw. Loolu mooy bëgg. Nit koo mën a bëgg, lu mu bëgg da nga koy bëgg.
Waaw.
Lu mu bañ da nga koy Bañ sori.
bañ.
Xam nga olof yi dañuy wax ni saa yoo gisee sa tuba yi noon ci sa ginnaawu soppe, nga moytu soppe boobu.
Loolu de moom lu xorom la moom.
Waaw, maanaam sa xarit bi nga def xarit lool.
Dëgg la de. Waaw.
Nga gis tubayam ci sa ginnaawu noon.
Ginnaaw Noonu, waaw.
Xamoo lu mu séq ak noon ba.
Waaw waaw.
Ba sol tubayam. Kon yow defal attention ci moom, ndax mën naa am lu jóge ci yow rek àgg ci moom.
Dëgg la de.
Waaw, nit daal boo ko xisee bëgg, ku mu bëgg nga bëgg ko, ku mu bañ nga bañ ko.
Dëgg la.
Ndax doo ko bëgg ngir ay intérêt, doo ko bëgg ngir famille bu mu bokk wala askan bu mu bokk, mais da nga koy bëgg ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Kon yonent bi lim ñu jàngal mooy ñu soppante, bëggante, waaye wóoluwante.
Wóoluwante.
Waaw, tey dimbalante nag te Yàlla tax.
Ah, surtout loolu nag.
Waaw, yonent bi nee na man laa yarham laa yurham, ku dul yërëmaate kenn du ko yërëm.
Ku dul yërëmaate.
Waaw.
Wax na dëgg.
Te ku dul suturaal nit it kenn du la suturaal yowmal xiyam.
Allahu
Nañuy suturaalante. Lu ñu xam ci nit ci lu baax, fu ñu toog nañ koy wax.
Xanaa kon bokk na ci la mu dénkoon Maas bi mu ko yebal Yaman.
Ibnu Jabal, waaw.
Waaw. Bokk na ci loolu ku suturaal awra jullit.
Yàlla suturaal.
Mu ngoog.
Xam nga boo demee ba ci xeex sax, yonent bi nee na bu leen rey jigéen, bu leen rey màggat, bu leen rey xale, bu leen sakk ab teen, bu leen yàq ndox.
Oh.
Garab guy meññ bu leen ko dagg, bu leen ko yàq.
Cey.
Waaw.
Loolu nag mooy jikko ju rafet.
Waaw, loolu mooy mandarga. Xam nga jàkkaarloog sa noon, xeex ko ba gañe ko, ñëw fekk garab yi meññ yi nekk ci dëkkam, nga sàmm ko bañ koo dagg.
Nga dagg
Teen yi génne ndox nga sàmm ko ba du yàqu. Jigéen ñu màgget ñi nga bàyyi leen fa. Ndaw ñu màgget ñi, xale yu ndaw yi nga bàyyi leen fa. Loolu mooy insaaniya, mooy nite. Waaye lee xew ca Israël, nga xam ne xàmmeewul góor wala jigéen wala mag wala ndaw, day bombardé rek.
Lu ñaaw la. ñaaw. Lu ñaaw a ñaaw.
Loolu nite fekkewu ko.
Oh.
Mbaax fekkewu ko.
Dëgg la.
Doomu aadama gu yiw fekkewu ko. Moo tax yonent bi bu ñu jaaree ci jàngaleem rek, ah, day rafet. Moo tax mu ne unsur aqaaka zaliman aw masluma, dimbalil sa mbokk buñ ko tooñee wala bu tooñee. Ñu ni ko bu tooñee, buñ ko tooñee mën nañ ko dimbali, waaye bu fekkee moom moo tooñ, nan lañ koy dimbalee? Mu ne da ngay jàpp ci loxoom ni ko xamal ko ni yaa tooñ. Waaw, xamal ko ni yaa tooñ.
Bu ko
Lii bu mu la dalati, bu boobaa dimbali nga ko. Xam nga maa waxoon naa ko keroog, dimbal olof yi dañ ñu ne ca fekk loxol Dof ba ni maa ko gën a xam.
borom.
Ñu ne ko lu tax? Mu ni keroog ba sama tubéy di lakk la cëpp maa ko fay. Xam nga ko sa tubéy di lakk ngay xaar ku la ko fay la siñ seex di nga.
Dof bi wax na dëgg de.
Nee na li nee na maa ko gën a xam de.
Seet.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama tubéy di lakk la cëpp maa ko fay. Xam nga waxoon naa ko keroog, maandu dafa am solo. Xam nga dafa am benn waay bu am juróomi doom.
Juróomi doom, waaw.
Mu faatu. Kenn ka nag dafa xaw a saayire. Ñi ni imaam bi boo koy séddale, séddale ko rek ci ñeenti nit, ndax kii moom lu mu am it da koy mande wayu la nangam nangam. Ah, imaam di ko séddale ko ci quatre personnes.
Erreur am na de.
Ñu toog baa ngi seen quatre cinquième ba di ñëw, yor aw yetam ak jiital nag wu rëy. Mu ëgg si, ñu ni ko yow lii lan la? Mu ni man de miraasum bàyyi jàmbur laa demoon. Rayante fa ba dondu faw nag.
Kon de sama bu bàyyi ja tax.
Xam nga ku dem ci miraas bàyyi jàmbur. Reyante ba doon nag.
Imaam, daa mel ni toll nañ sax fi ñuy yëkkatee jotaay bi.
Waaw, fi mu toll am naa ni liy duuf ci cin li xaju ci nag wi xaju ci cin li.
Macha Allah.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bëgg fàllu, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di siyaar sëñ Saliou Seck ci Géejawaay, sëñ Cheikh Diop Touba waa gu ñaay. Di siyaare ñoom sëñ Bàcci Guèye, ñoom ñëpp di leen siyaara. Maodo Tine ci Wakaam, ñoom ñëpp, soxna Ndey Diouf Touba Ngor, soxna Joor Ba ca Jam Ñaajo. Mboolem fi auditeurs yi nga xam ne ay fidèles auditeurs Océan FM lañu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Sëñ Cheikh, di la sant, di la gërëm, di ñaanal sëñ Souleymane mi nekk ci technique bi. Yàlla sàmm ko te aar ko te bàyyi ko ak xelam.
Amiin.
Di ñaanal sunu directeur Cheikh Abdoulaye Diop, Yàlla sàmm ko moom it te aar ko. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci kër gi.
Amiin.
Yàlla defal leen jàmm. Ñu ngi seen sëñ Moustapha Dieng, moom itam ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko wàcce wàcce waayam. Di borom xam-xam moom itam, macha Allah. Léeg-léeg ma dégg gaa yi di ko tooñ, nee nañ bu nekkee ci suuf moom fekk jëfandikuwul rek du dungoo yëg.
Moom de bu xewluwul daal.
Waaw, man leen Nag li mu wax noonu la, parce que nag saako bu deful dara du taxaw.
Bu añul Bu añul de mënoo fexe ba mu yéeg moom.
Saako bu deful dara du taxaw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Seex, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaanal sëriñ Bàcci moom itam, Yàlla yóbbu ko ci tukki ba mu nekk ci jàmm.
Amiin.
Dellu siwaat ak jàmm ci njaboot, ci liggéey bi.
Amiin, amiin.
Ñu ngi sant ñëpp, di siyaar sëñ Seex Sëy, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Mboolem ñi nekk ci liggéey bi rek, jërëjëf.
Ah, jërëjëf Imam Moustapha Cissé. Wax dëgg Yàlla, tey moom indil ngoon waxtaan woo xam ni xol yëpp sedd nañ. Yal na Yàlla defal la gudd fan ak wér.
Amiin.
Te Yàlla sàmm la te yokk la bu baax a baax a baax. Ñun dañuy am mbégte di toog ak yow, ndax saa buñ toog ak yow dañuy gis njariñ lu am solo loo xam ni dinañ ko mën a jariñoo. Waaye auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu tam dees na ko mën, dinañ ko mën a jariñoo. Kon Yàlla na Yàlla gën laa yokk bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñoo ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu. Waaye ni nga ko waxee rek, di sant sëñ bàcc mi nga xam ne moom la ñu wuutu fii tey. Gis nga rajo bi, ku ne mën ngaa wuutu sa morom. Loolu mooy xéewal bi ñu Yàlla defal. Ñuy sant sëñ Souleymane Ly mi nga xam ne moo ñu nekkaloon ci xarala gi. Di sant mboolem ñuy déglu, waaye di leen jox dig daje, dinañ ànd ak sëñ Cheikh Sey Assirou 15 heures 17 heures, mooy xidmatu Cheikhul Khadim. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Incha Allah.
Océan FM. Océan FM.
Océan FM.
Océan FM 98.7.
Tey jii mbégte time la. Promobile moo leen di may 600 % bonus ci bépp recharge bu dalee ci 500 francs. Bonus tout réseau valable 30 jours. Seen crédit mbégte mi am na ci Orange Money, Wave, application Promobile, Wizall Money, DigiCash ak Optima. Promobile weesu na puce.
Océan FM. Océan FM.
98.7 Dakar.
Océan FM.
98.7 Dakar.
Océan.